Jërë ngeen jëf mbokku internetu BP Actu, ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar. Tey nekk mercredi 18 mai 2022, ñu ñëw ak yéen si yéen kaay ma si ànd ak soxna Aminata Ndiaye. Amina, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ziar la bu wër Boucar Ndour, di ziar képp ku ñuy suivre saa su nekk sur la BP Actu, te dalal leen jàmm ci seen xibaar revue de presse.
Journal L'Observateur lañ koy njëkkee rek, moom mi nga xamante ne xëy na rek ba léegi di wax si législative 2022 yi. Mu mel ne nag tey diggante Yewwi ak Benno moom dafa mel ni rek mën nañ ne rek la guerre des clans.
Comme ni nga ko waxee rek, noonu la demee jamono ji. Premier mot de coup yi nga xamante ni moom moo jóg ci diggante Benno ak Yewwi, ñuy waxtaanee li nga xamante ni rek moom moo di wàllum liste bi ñu rejeté ci diwaanu Dakar, liste bu Yewwi Askan bi. Ba tax na Ousmane Sonko daal dinay amal benn yaatal ak taskatu xibaar yi, di leen yëgal coow li ni mu demee, waaye tamit nag digganteeg moom Barth ak kii nii di Khalifa Sall, li nga xamante ni moom la ñu waxtaanee ba tënkee ko fa seen ne attaqué nag lii nii di Direction générale des élections. Mimi Touré noo kanoonee la daal di këf carte gi rek di yëgle ni waruñu nangu benn yoon ñii nii di opposants yi def erreur ci seen biir ñu koy jiiñante ba noppi di woo askan bi ñu génn ci tali bi ngir que mën leen a défendre ci lu ni mel.
Ba léegi rek si biir L'Observateur, si actualité nag la ñuy ñëw, mi maanaam tey violence bi nga xamante ni tey maanaam tey nit ñi ñu ngi koy def bu ñuy sàcce nit ñi, maanaam wala bu ñuy agressé nit ñi. Dafa mel ni nag am na kenn ku si def témoignage si victime yi.
Comme ni nga ko waxee, bu ñuy agressé wala bu ñuy sàcc nit ñi, loolu moo xew jamono ji. Te bu ñuy agressé sax bëccëgu nar ak kàmm, soleil bu leer naññ ba tàppee sa bëti ci lañ koy defee. Gis nañu lu xew récemment ci benn waay bu ñuy agressé ca diwaanu zone de captage. Biir këram lañ ko fekk, daal di nangu motoom ci ay loxoom, waaye suñu borom daal dina ciy wis ndox mu sedd ba mu koy daal di jotaat. Ñenn ci ñi nga xamante ni nag ay victime la ñu, ñoom ñoo def témoignage, ndax nee nañu am na ñu jotoon a jël paaka di leen jéem a rende wala di leen def naka sudul noonu, ba suñu doon yàlla tey jii fu ñu toog seen xel day dem ci loolu.
Beneen actualité muy Idrissa Gana Gueye bi nga xamante ni dafa bañoon a sol benn maillot foofu sa diwaanu Paris. Mu mel ne nag tey dafa mel ni daal loolu tamit andi na polémique.
Indi na polémique comme ni nga ko waxee. Idrissa Gana Gueye, d'après li journal bi wax tey, 5 fan avant ñuy amal match boobu la avertiroon ni moom du sol maillot bu ñu floqué lii nii di drapeau LGBT. Tey bu ko defoon, réewum Sénégal dina fi bëgg a neexleeti mu tëkko, ndax dina mel ni mu jël paaka jëm ko bépp xeetu sénégalais, ndax nanguwuñu lii nii di affaire LGBT ci suñu réew. Question bi nag mooy naka la ñuy def ba sanctionné ko. Moom mi ngi boole patak organisé, te gëm naa ne lépp lu ñëw rek dina ko jéem a encaissé. Jamono ji français yi daal dinañuy wax non seulement Gana Gueye li mu def lu dëgg, waaye ñoo ngi dut baaraamu tuuma suñu njiitum réew, ndax jàpp nañ ñi waru ko woon a soutenir.
Waru ko woon a soutenir. En tout cas ak lu mën a xew rek, yaakaar naa ne moom nag dafa dem ngir football, waaye demul nag ngir di plaider wala di soutenir ay cause. Loolu tamit yaakaar naa ne lu dem mata lu mat a bàyyi xel la. Waaye si diwaanu Thiès, sa tribunal bi nag, ki nga xamante ni moo di CH Samb, moom nag dafa mel ni dafa bëggoon a xaru ginnaaw bi ñu juge bi joxee sentence ne dañ koy tëj à perpétuité.
Loolu la ñu wax, nee nañu moom Cheikh Samb dafa doon jéem a faat bakkanam, ndax ci saa si dañu ko dañ lay tëj à perpétuité. Li mu def nag moom leeraluñ ko ci journal bi, waaye looloo waraloon mu doon bëgg faat bakkanam. Heureusement nit ñi daal di ñëw téye ko.
Heureusement nit ñi daal di ñëw téye ko. Mu nekk nag lu doy doy waar. Noonu la ñuy daal di def rek daal di jàll si journal bi nga xamante ni moo di journal Libération. Moom nag ñëw na si plainte bi nga xamante ni tey xalif général des Layènes ñoo ko def ngir maanaam tey ay injures yi nga xamante ni tey am na ñu ko def jëmale ko rek si seen tarixa.
Benn enregistrement bu ñu génne fësal ko ci ñaari site internet moo waral xalif général des Layènes daal di porter combat bi, moom mu porter plainte ki nga xamante ni moom moo di oustaz Mame Gor Ndiaye. Oustaz Mame Gor Ndiaye nag dafa yëkkati woon ay kàddu dugal ko ci benn groupe WhatsApp ci début d'année 2021 bi, doon wax daal cadre général, waaye tamit yëkkati ay propos di ko jëmale ci Seydina Limaamu Almahdi. Yu loolu daal moo merloo kii ni di xalif bi ba mu porté combat bi. Moom nag di oustaz boobee daal dinay reconnaître les faits, waaye nee na waxtaan la woon ci biir groupe WhatsApp. Ña ko génne nag daal dinay retourné waat porté leen plainte. Mu nekk ñaari nit, kenn ki di woo ci turu Amidou Camara, ñu gën koo xam ci turu Abou Jamil, keneen ki Cheikh Tidiane Gueye, ñu gën koo xam ci turu Abou Ibrahim. Ñoom ñaar ñi nga xamante ne ñoom moom chaîne YouTube bi di Yoonu Aljana ak Daaru Sunna TV, ñoom la takk day di wër jamono ji.
Ñoom la takk jëre di wër jamono ji. Waaye kii tamit yaakaar naa ne tamit def na ab jéye bu mag a mag a mag, muy benn chauffeur boo xamante ni tey moo causé mën na ne benn l'accident rek fële sa diwaanu Kédougou ba lu tolloog 5 nit ñàkk si seen bakkan. Moom nag dafa ne daa nelawoon.
Dafa dérapé, ba mu dérapé ñetti nit ñàkk seen bakkan ci saa si. Ci la daal di dawee, kenn gisu ko, waaye takk der yi ñoo ngi ko doon wër ba niñ ko tegee loxo. Question bi ñu doon posé naan soit dafa nelaw ci volant bi, soit mu daal di utiliser ay substance lu ci mel ni sangara wala yamba wala yeneen ak yeneen, soit rek mu nekkoon ci téléphone am. Moom bi mu ci firndeel mooy que ni dafa nekkoon ci téléphone am, dafa doon nelaw boog ba mbir mi daal di xew. Loolu boobu waral mu tiit ba daal di daw.
Mu tiit ba daal di daw. Kii tamit tiit na di Mimi Touré. Moom nag bi nga xamante ne moom mooy tête de liste Benno Bokk Yaakaar, nee na daal ak lu mën a xew moom Sonko reconnaître na accusation yi mu doon def, waaye daal nee na jeunesse bi Bu leen kenn nelawal, nee na daal bu nit tëdd sa néeg ba pare bëgg leen wàccaloo si tali bi.
Loola jàpp na ni erreur bu amee ba ñu bëgg a rejeter liste bu Yewwi ci diwaanu Dakar, ci diggante seen mouvement boobu dong la, ndax gis nañu ku ci mel ni Saliou Sarr ak Déthié Fall doon ko werante boobaak léegi. Mimi Touré nag nee na mooy porter boobee combat que dina défendre jeunes yëpp ba duñu wàccee ci kaw tali bi naan dañuy jëlal part waa Benno Bokk Yaakaar.
Waa Benno Bokk Yaakaar, looloo tax nag Ousmane Sonko moom bi nga xamante mooy tête de liste Yewwi Askan Wi tamit moo nee na daal sénégalais yi moom dañoo war a bañ dem élection ba élection yoo xamante ni tey Yewwi Askan Wi bu Dakar bokk ci.
Loolu moo nekk ay kàddoom Ousmane Sonko. Nee na sénégalais waruñu seetaan mukk ñuy amal élection législative yi sans pour autant lii nii di liste bu Yewwi Askan bi daal di bokk ci région de Dakar. Bu jaree ñëpp génn nañ génnaat. Def na appel jeunes yi ngir ñu daal di leen di jàppale.
Ngir ñu daal di leen di jàppale. Waaye ba léegi rek ci biir journal Record, moom nag dafa mel ni rek xëy na tamit di wax rek si match bi nga xamante ni tey waa dafa mel ni waa Algérie nag ñoo bëggoon def ak Sénégal match amical, waaye dafa mel ni ñoom daal dañ waa Sénégal dañoo rejeté.
Waa Sénégal dañoo daal di rejeté boobee match. Match amical la woon, ñoo ngi ko doon waxtaanee, mais Sénégal mujj na koo bañ. Nee nañu nag lan moo waral fédération sénégalaise bi daal di bañ boobee match amical? Lu ci mënti am dinañ ko leeral, ñëpp daal di ci teg seen bët.
Dinañ ko leeral, ñëpp daal di si teg seen bët. Waaye dafa mel ne nag problème conviction religieuse boobu dafa mel ne nag njiitu réew mi daal di Macky Sall nee na daal mu ngi soutenir kii di Idrissa Gana Gueye.
Ci ay kàddu yu gàtt yu leer na ñi la daal di soutenir suñu gaynde bi nii di Idrissa Gana Gueye. Nee na li nga xamante ni moo di ay conviction religieuse am dañ ko war a respecté. Gana bu ne bëgguma jouer ak maillot bu am drapeau LGBT, dañ ko war a respecté.
Dañ ko war a respecté. Ñeneen nag ñu ngi nii muy waa Liverpool bi nga xamante ni tey dañoo am match boo xamante ni yaakaar naa ne match boo am importance la rek, mu war a nekk nag Premier League bi nga xamante ni tey ñu ngi si 30e journée yi, avant dernière. Dafa mel ne nag Klopp moom nee na titre bi moom improbable na, waaye c'est possible.
37e et avant dernière journée ci Premier League bi, loolu moom moo waral seen coach bi daal di def ab sortie. Moom Jürgen Klopp di yëgle ne rek nekk na loo xamante ni possible na, mën na nekk nag, waaye nag assuré wuñu que ni loolee dinañ ca jëlee ndam.
Loolee dinañ sa jëlee ndam. Keneen nag ku jëleewul ndam ci combat bi mu amoon muy Baye Mandione digganteem ak Zarko la woon, waaye nag dafa mel ni ginnaaw ba mu pare rek waa CNG moom dañoo mujjee jël li nga xamante ni rek moo di reliquat am ak tam téye licence am. Manager nag mooy yuuxu au scandale.
Yuuxu na au scandale ndax mbir mi noonu la xewee. Ñu yëgle ne rek ne reliquat bi non seulement confisqué nañ ko, waaye tamit licence am dañ ko daal di retenir. Manager ba nag moom moo yëkkati ay kàddoom di wax ngir que ñu daal di def justice. Jàpp na ni waa CNG li ñu def teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon.
Teguñu ko ci dëgg, teguñu ko ci yoon. Waaye ba léegi rek ci biir journal bi dafa mel ni nag tey doomu dangu bi nga xamante ni tey moom moo daan Jordan day na nag dafa pare na pour bëre ak Zarko, mu mel ni daal final.
Mu mel ni final, loolu la wax, nee na pare na pour jongante ak Zarko ginnaaw ba mu jógee ci combat ba noppi.
Ginnaaw ba mu jógee sa combat ba noppi, kii tamit di Ousmane Ganigal moom dafa mel ni nag waa Thiès yëpp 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 la war a mun a la war a la nar a bëreel, parce que nag dafa war a bëre ak Boy Jaxaw le 29 mai.
Waaw, day joué ak doomu Thiès boo xamante ni ñëpp ko taxaw di ko soutenir. Moo tax moom nee nañu Boy Jaxaw daaw bu moytuwul le 29 mai boobee, képp ku dëkk Thiès kay daal moo nar a doon adversaire am.
Moussa Ndoye, Gouye Gui, Diène Kaïré, Lac Rose, ñooñu nag dafa mel ni moom mooy ñeenti adversaire yi nga xamante ni tey ñoo pare wala ñoom la Zarko war a bëreel jamono ji.
Ay potentiel adversaire Zarko la, moo tax journal bi daal di leen di fësal ginnaaw ba mu paree ci Baye Mandione ba noppi daal di cay jëlee ndam. Moussa Ndoye, Gouye Gui, Diène Kaïré, Lac Rose, ñoom ñëpp mën nañoo nekk ay adversaire am ci kanamam.
Mën nañoo nekk ay adversaire am, waaye nag beneen combat muy Ama Baldé, Tapha Tine ak Zarko, Gouye Gui, dafa mel ni nag tey ñi doon naan ne Gaston Mbengue dafa bëgg tëgg yooyu la combat. Gaston nag dafa mel ni génn na daal seetal boppam, nee na daal combat yooyu moom takku si nii nu si.
Takku si nii si, loolu la wax. Nee na diggante combat yooyee ñuy waxtaanee nag moom nekku ci benn yoon, nekkul di démarché diggante Ama Baldé, Tapha Tine, nekkul tamit di démarché diggante Zarko ak Gouye Gui. Pour mu daal di leer, képp ku ko bëgg rek nga xam ni moom Gaston Mbengue nekkul ca biir du ko wër.
Kon yaakaar naa ne noonu la demee. Gaston Mbengue moom génne na boppam ba mu set si loolu wecc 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 si boobu la combat. Dafa mel ni nag tey lii la mooy li nga xamante ni moom lañ andiloon nit ñi ci xibaaru revue de presse yi. Di ñaan jàmm si Sénégal, di ko ñaan si àdduna bi. Yaakaar naa ne nag tey daal réew mi ñu ngi ñaan Yàlla daal dal am fi, jàmm am fi, di bëgg ñëpp, di ziar ñëpp, di leen naan li ngay tàggatoo.
Comme ni nga ko waxee rek, bu ko di ñaan Yàlla jàmm ak salaam daal di am ci réew mi. Comme que tey jii la ñuy daal di joxe verdict bi ci li nga xamante ni moom moo di kaawu Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias. Ñu ci bari sol nañ seen daal daal di dem utali tribunal ba ngir soutenir ko. Ousmane Sonko sol na daalam ngir soutenir ko. Di ñaan rek ñu daal di def dal tekk ak tey, lépp lu ci mënti am rek ñoo ngi sol suñu daal léegi dem utali diwaanu tribunal ba indi leen ko fii nii sur la BP Actu. Jërë ngeen jëf mbokk yi.